Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen ay commenté, maa ngi leen di nuyu. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi partagé li nga xam ne moom la ñuy wax, maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal. Ñiy aimé ak ñi nga xam ne ñooy abonné ci chaîne YouTube bi di Bawol Info TV, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Mbokki nag, tey dañu bëgg a ñëw ci benn mbir, wala dañoo bëgg a ñëwaat ci benn mbir, moo jëm ci proposition de loi bi nga xam ne collectif Ànd Sàmm Jikko Yi yóbboon nañ ko Assemblée nationale, te député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar rejeté ko. Ndax fii ci Sénégal dañoo nemmeeku ne su amee benn actualité boo xam ne yitteel na sénégalais yi, sénégalais yi di ci wax, te bu dee arrangé wul ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi, maanaam ñi nekk au pouvoir, su dee am na benn actualité bu am, su dee actualité boobu arrangé wu leen wala mën na leen a yàqal, dañuy fexe ba def yeneen stratégie, indi yeneen xibaar, indi yeneen actualité, créer buzz ba Sénégalais yi fàtte loolu nga xam ne mooy actualité bi nga xam ne nit ñaa ngi ko doon waxtaane, te ñoom waxtaane ko arrangé wu leen. Ndax sénégalais yi, baye boo ngeen xam ne bépp actualité boo xam ne arrangé wul état, bu ko sénégalais yi di waxtaane, état dina fexe ba créer loo xam ne dina nëbbu information boobu wala actualité boobu nga xam ne arrangé wu ko. Ak nu ko état mën a nëbbee rek, dina fexe ba loolu sénégalais yi fàtte ko. Waaye dañuy fexe tamit ba lëngoo ci ak ay journalistes, créer ay information, créer buzz. État noonu lay fonctionner. État du bëgg mukk ñu waxtaane loo xam ne arrangé wu ko wala loo xam ne daf koy yàqal. Loolu nag am na sénégalais yoo xam ne yeewu nañ si, waaye am na sénégalais yoo xam ne dañu neex a yóbbaale. Li ma bëgg a wax foofu, dafa am benn actualité boo xam ne dafa am ci réew mi te dafa war a leer, kenn ku nekk jël ci position, kenn ku nekk xam li xew, ñu doog a wax ci leneen. Ndax dama jàpp ni fii ci Sénégal amul lenn lu fi ëpp solo, amul lenn lu fi ëpp solo ka ñu criminaliser boroom ñaari tur yi. Ñi nga xam ne nag ñooy député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo rejeté proposition de loi boobu, am na ñenn ñoo xam ne sax ci pouvoir bi ñoo ngi dal ci kaw député yooyu, di wax ne député yi dañu waroon a bàyyi ba élection locale yi jàll, ñu doog rejeté proposition de loi boobu. Ndax dañoo njort ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ne proposition de loi bi nga xam ne député yi rejeté nañ ko te ay kilifa dina yëkkati ci seen kàddu, mën na leen a yàqal. Léegi nag lii lu Benno Bokk Yaakaar man pour sénégalais yi fàtte ko, dinañ ko def fii ak élection locale yi. Waaye jàpp naa ne du neex a fàtte. Li ko waral mooy kilifa diina yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu wormaal leen, jox leen cër. Kilifa diina yooyu Seen bëgg-bëgg moom la Benno Bokk Yaakaar gàntal, moom la Benno Bokk Yaakaar lànk. Dama bëgg Sénégal yi may déglu xam ne li Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru bëgg, li Sëriñ Babacar Sy Mansour bëgg, li Njaasaan bëgg, li Thiénaba bëgg, li Medina Baay bëgg, li jàngu bi bëgg, muy criminaliser borom ñaari tur yi, loolu la Benno Bokk Yaakaar gàntal. Biñ ko gàntalee, xalif général des mourides génne na ci ab communiqué. Tiwaawoon, Sëriñ Habib Sy Dabaax def na déclaration, mën ngeen koo seet ci internet bi. Nee na képp ko votel ñii nga xam ne ñoo gàntal bëgg-bëggu askanu Sénégal, bëgg-bëggu kilifa diine yi, bu ëllëgee si biir Yàlla suñ boroom dina la teg ay daan. Ginnaaw nag bi Sëriñ Habib Sy Dabaax yëkkatee kàddu yooyu, dafa am ñeneen ñoo xam ne yëkkati nañu ay kàddu. Ndax xalif général bu Njaasaan di Cheikh Bekay Kunta yëkkati na ay kàddu jaarale ko ci porte-parole bii di Sëriñ Abdourahmane Kunta, xamal ñi fi nekk na leen moomuñu réew mi, askan wee leen dénk réew mi, te bëgg-bëggu askan wi ak bëgg-bëggu kilifa diine yi dafa war di compter, te ñoom dañ see war a bàyyi xel. Xamal leen timit na leen nguurug Yàlla rekk moo dul jeex. Li ma bëgg a wax foofu mooy kilifa diine yi ñoo ngi manifesté wu di naqarlu proposition de loi boobu nga xam ne bureau Assemblée nationale gàntal nañ ko, ci loo xam ne lañu lay ñoom yeyuñu kenn, ndax dañoo lay ne président Macky Sall wax na lu leer ci mbirum boroom ñaari tur yi. Président Macky Sall du loi, gisinu gis-gisu président Macky Sall wala position la, mais liñ soxla mooy loi boo xam ne ñun ñëpp ci la ñuy tënku. Beneen bi, wax nañ ne am na loi buy daan boroom ñaari tur yi, waaye loolu tamit bureau Assemblée nationale yeyuñu ci kenn, ndax am na loi bu doon daan vol de bétail, maanaam ku sàcc jur, te président Macky Sall bi mu ñëwee dafa yokk daan yi. Amoon na loi buy daan viol, président Macky Sall bi mu ñëwee dafa yokk daan yi. Léegi comme ñoom nee nañu am na loi buy daan boroom ñaari tur yi, dañoo bëgg ñu yokkal ñu ko comme niñ ko yokkalee éleveurs yi, maanaam yor ay jur, ak niñ ko yokkalee jigéen ñi jógoon bëgg ñu criminaliser viol. Dama jàpp nag ne Sénégal, bu dee askan bi signé nañ pétition, kilifa diine yi signé pétition, war nañ leen a mën a nangul li ñu nanguloon ay association jigéen ak liñ nanguloon ay sàmmkat. Waaye lan moo tax nga nangul ko sàmmkat yi, nangul ko jigéen yi, te nanguloo ko askan wi, nanguloo ko kilifa diine yi? Yaa problème. Léegi nag lii nga xam ne mooy actualité boo xam ne arrangé wul Benno Bokk Yaakaar, ndax élection locale yi ñoom lépp lu ñu man pour askan wi fàtte ko danañu ko def. Fi may jeexale nag mooy yéen ñi nga xam ne yéen a may déglu, yéen ay tànn, te ngeen xam benn mbir, na leen leer ne yow mi nga xam ne taalibe Cheikh nga, na leer ne ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, bëgg-bëggam Assemblée nationale dañ koo gàntal. Yow yaay seet, yow yaay jël sa position. Est-ce que dañ koo war a gàntal bëgg-bëggu Serigne Babacar Sy Mansour? Yow mi taalibe murit, na la leer ne Sëriñ Mountakha li mu bëgg ba signé ko, Assemblée nationale dañ koo gàntal. Léegi nag ki gàntal li sëriñ bi bëgg, nan ngay def ak moom? Ki gàntal li sëriñ bi bëgg, bu la soxlaa, nan ngay def ak moom? Loolu ay interrogation la. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.